Salaam sama gaay yi, yéen am jàmm. Kii di Daba Thiam mere na lool yaayam nag, mere na ko lool, ndax kii di Marème Sall andi na fa scandale bu rëy, xamal waa koñ bi yépp ni Juma Thiam hors-jeu la, ndax nee na kii di alkaal sama jëkkër moo ëmbaloon yaayam ji di Daba Thiam ba moom mu juddu ci. Loolu noonu metti na lool kii di Juma Thiam, ndax waa koñ bi yépp xamal nañ ko, ndax Marème Sall moo fa ñëwoon. Loolu nag metti na ko trop. Kii di Log Bomb, Log Bomb moom, waaw, xam nga ni kaakat la. Log Bomb wax na kii di Njaga Caam li nga xam ne moo xew ci këram yépp, scandale bi nga xam ne Marème Sall def na ko fa yépp. Moom Log Bomb wax na kooki di Njaga Caam. Njaga Caam nag mer na lool, ñëw ci kër gi, laajte waa kër gi, di leen laaj ana Nogay, waaye kenn ñemewu ko wax fi Nogay nekk. Mais Njaga Caam xam na lépp te fas yéene na dem kër Marème Sall pour waaw jëli Nogay rek. Yaa am gën a xam problème. Kii di Marème Sall nag ak yaayam gis nañu kii di Chacha ak Paco ci biir kër Marème Sall ñuy uufante. Loolu nag dina àndeeti scandale bu rëy ci biir kër Marème Sall, ndax ku nekk xam na ni kii di Marème Sall affaire waaso daf ko yitteel lool sax lool. Te gis na ni kii di Paco mu ngi ànd ak Chacha. Waaw, yaa am gën a xam. Kii nga xam ne mooy bàjjenu Jeynaba Taal dem na ci kër Marème Sall jëli bagaasu Jeynaba yi, waaye boo moytuwul nag dinañ fa xeex moom ak yaayu Marème Sall, ndax yaayu Marème Sall mu ngi koy attaqué directement, mais bàjjen moom mu ngi riposté, te ñoo ngi ci xuloo bu méttee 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 métti. Waaw, fàtte abonné ngeen like ba beneen yoon.